Gis ngeen immeuble bi ñu jàkkaarloo, Bassirou Gueye procureur moo ko moom. Xam nga lii moo taxoon ñu bëgg rey Ousmane Sonko, bëgguñu mu jot ci réew mi. Waane dañu xamul ne gis nga Yàlla bu la namee fëlëng tas sa yu bon wàccee ko ci sa kaw, day jël nitam teral ko ci sa kaw. Gis nga Bassirou Gueye procureur, immeuble nañ jublu nii, fa laay dem nag ba foofu won leen ko ba pare won leen buy Madiambal Diagne ci ginnaaw. Lii moo taxoon ñu bëgg sàcc, ñu sàcc kii Ousmane Sonko. Lii moo taxoon ñu bëggoon ko rey nag. Lii moo waraloon posonu 24 48 heures boobu. Yàlla bañ lii la woon. Yàlla nam yërëm waa Sénégal pour ñu delloo ñu suñuy suuf. Xoolal fii yëpp tool la woon. Xoolal ki ma àndal ni toolam la woon, waaye dañ ko nangu, dañ ko nangu jox ko ndàmpaay 800 000. Lan mooy 800 000? Te façon garab bu ne amoon na fi. Xoolal, gis nga, dañ ko nangu. Maanaam Macky Sall bu toogaatoon di ngeen gis Sénégalais bu naan jox ma sama kër, ñu tax tër ko rendi ko. Barke Alxuraan. Xooleel immeuble Bassirou Gueye procureur, xool leen lii fu mu ko jëlee. Xool leen lii yëpp ci fenu Adji Sarr la. Xoolal, xoolal,